Muridullahi Seyxul Xadiim. Bismil ilaahi may wax lillaahi Muridullahi Seyxul Xadiim. Xerawlu leen ma ñu dolli war ma ma bàkk mbër ma Seyxul Xadiim. May wax ci moom tey ba ñépp naa cey amul moroom kay Seyxul Xadiim. Borom jaloore borom manoore zawil xuyuuri Seyxul Xadiim. Ka xam boroomam te gëm boroomam ba am boroomam Seyxul Xadiim. Kaway yonen ba te mooy xarit ba te doon soppeem ba Seyxul Xadiim. Barke Borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel ci site bu mag bii di Alxadimiya, ñu koy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi ziar ñëpp di ànd nag tey ji ci émission bu mag bii di tudd Ëttub Rijaal, ñu ciy ànd ak sunu wayjur di Serigne Mbaye Ngom Rijaal. Mu am rek loo xamante ni dinañu ko baaxee ci ñu taataan ko ci ku tedd ki incha allah. Su ko defee sëñ bi bismillah.
Bismillah inna waliyallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimi wa ummatihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ah, bokk yi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloog ñun ci ëtt bi nga xam ni moom lañ fas yéenee tàmbali di ëttub Rijaal, fas yéenee waxtaane nag ku tedd ki di Seyxul Xadiim. Ca mu doon nag waxtaan woo xam ne dañu fas yéene muy wéy maa dumtu xayyaa. Mu dib liggéey boo xam ni dañu ko fas yéene tàmbali tey jii ci bis bu tedd bi ci àjjuma ji, waaye di ñaan nag mu sax ca lépp lu ci yiw rek ñu bokk ko ak yéen bi xurmati Abdil Xadimi. Mel nag ni fi ñuy tàmbalee dañu bëgg rek bu nu tàmbalee mu doon luy sax ba bind bu ñu am rek barkeeloo ko ci fu nu yem, bu ëllëgee ñu tàmbalee foofee. Kon nag day mel ni moom bi mu dikkee dafa am lu ñuy wax ay waajur, amit fu mu feeñee. Ni ki nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam soppeem ba noona la ko amee woon, ca mooy royteefam ci lépp. Moo waral bi mu dikkee moom itam rek taarix da dul mën a ñàkk, faw nga tudd boo nee jëmm faw nga ni ay waajur. Moo tax ñu di ko tàmbalee di ko ubbee nag ci aaya bi nga xam ni ca sootul Isra sunu borom dafa am lu mu wax. Subhaanahu wa taala dafa wax ni wa man araada al axirata wa shaa laha sahyaha wa huwa muminun fa ulaika kaana sayyun maskura. Kullan numidu haulaai wa haulaai min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika maazura. Ba àgg ci walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kon loolu moo tax bi mu ñëwee moom dan ni dafa am waajur, waajuram mooy Sëriñ Moor Anta Sali. Waajuram moom nekk maam Habibullah ma nga xam ni waajuram mooy Muhammadul Kabir ma ni wooye maam Muharram. Kon kooku mooy waajuram maam Muharram moomu nag moo sañc Mbàkke. Moo waral nga dégg Sëriñ Musaa Ka sax boo déggee mi ngi lay wax ni Yaa saa'ili an mawlidil mbakki yi Ahmada Bamba xaadimal makki yi mawliduhu fi Mbàkke aama sara'i fi bawalin balada ahli shara'i. Kon dalay won ni ba mu dikkee sallallahu alayhi wa sallam ma nga feeñe woon ca Makkata, moom mu dikk di Xaadimu Rasuul feeñ fi Bakkata ci aama sari. Kon loolu ca Bawal di Mbàkke Bawal, moo wax ni mooy réewum ña nga xam ne nag ñoom ci wàllu sariya rek ak diine ci lañu mas a nekk. Kon aw turam di Ahmadou Bamba, sëñ Ahmadou Bamba moo doon tur wi. Nga xam ni bi mu feeñee wajuram wu jigéen wa mu tànn mooy soxna Maam Jaara Buso Jaariyatullah, ñu gën koo xam ci soxna Mariamu moo di aw turam. Kon léegi da ngay gis foofu ni Sëriñ Moussa Ka lii mu wax léegi leeral ko ci ama sarain, daa wax ni bala Yàlla yebal si fi ama sarain booba luy xawsu yaa di seen sultaan yi. Xanaa kon loolu koo xam ne ba nga feeñee rek fekk na booba ba muy ñëw moom mu ëndaale la mu doon. Waaye nag képp ku ñëw ku ne ñu lay wooyee jëmmi nit, faaw rek nga am noo xam ni ni ko sallallahu alayhi wa sallam amee woon rek noonu lay demee. Moo tax bi mu dikkee, ndax ku dégg jàng taarix di nga gis ni yonent bi ba mu feeñee rek daa sujjóot kàbbar siggi jëm kaw xool asamaan di sàbbal sunu borom. Kon dafay loolu day am lu muy tegtale. Nga xam ne moom Abdul Xadim bi mu feeñee lëkk ko jëkka yitteel ba mu xamee la mu war a xam ba noppi nag daa am lu ko yitteel. La ko yitteel mooy lan? Muxjisa bi nga xam ni moo war a mujj ca loolu di aw tur. Turoo mooy lan? Mooy Abdul Xadim, mooy muxjisaatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moom moo mujj. Kon may wax ni fii ñu tàmbalee jëm ci fas ko yéenee liggéeyal, te ki ni liggéeyal mu jaare ci alxadimiya. Kon yaakaar naa ne alxadimiya moom boo ko xoolee rek da ngay daal di koy delloo ca cosaan la, muy Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi li ko gënoon a ñor ba mu jógee rek dafa wax sunu borom ni ko wahab liyal yawma bi jaa'i al asim. Li ma bëgg mooy lan? Ñaar yi rek, kaw ni ya abdan suma kaw ni yal xadim. Ñaar yooyu moo ko taxoon a jóg. Nga xam ni fi mu jaar fépp la ko taxoon a jóg, gis na ni am na lu ñuy wax Abdul Xadim, mooy mu'jizatu, mooy mu'jiza bi nga xam ni mooy mu'jiza bi mujj ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni mooy doon liggéey bi nga xam ni islaam la Yàlla diggoon alayhi salaatu wasalaam ni ko ci ama sari ci 103 ba bu ci àggee ka nga xam ni mooy feeñ war la faa nekkal ci wàllu islaam, loola kooka Abdul Xadim lay doon. Nga xam ni Abdullahi ji diggam ak boroom la, Xadimu Rasul nag di diggam ak yonent bi. Looloo waraloon moom mu ñaan boroomam ni ko li ma bëgg mooy rek kaw ni ya xabdan, ma nekk sa benn jaam boo xam ne benn jaam lay doon ci jaam yi, summa kaw ni yàl xadim, nekkin nag liggéeykat ba nga xam ne moom la yonent bi tànn ca nga tànnal ko ko. Kon loolu mooy liggéey bi. Moo tax bi mu bëggee loolu moom te ñaan ko boroomam, te ñaan ko boroomam, suñu boroom itam nag da koo nangul la mu ñaan. Waaye fekk na loola itam nag am yu ca tegu yu bare bare yoo xam ni daa war a nekk ci Abdul Xadim moomu. Loolu moo tax ba mu ñaanee lee rek te suñu borom namm ko, alayhi salaatu wasalaam ci boppam mi nga xam ne dara ump ko ci doomu aadama yi, ndax ku am moo ci moom cofeel ku mu mën a doon ak foo mën a nekk rek xam na cofeel ga nga am ci moom ak na mu toll. Nga xam ni kenn ku mu doon boo jullee ci moom sax am na malayka mu nekk ca moom dana ko wan ni ko diw julli na ci yow. Kon nga xam ni moom kenn upp ko kon ci cofeel. Bi nga xamee nag moom sàkku na lii ni Abdul Xadim la bëgg a doon te ñaan ko boroomam, ca sunu boroom xamal alayhi salaatu wasalaam ni ko xool naa xooli bindee fi dey, waaye gis naa ni Ahmadou Bamba mii nga xam ni mooy Abdul Xadim ca ñaan ma ko, gis naa ni moo la ci gën a bëgg.
Nee na loolee Yàlla boo ma ko xamal man Xaadim Rasul. Nee na suñu borom a ko xamal ni li mu bind moo ci gën a bëgg rasulullahi. Moo tax mu ne allamani bi annani ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhabbu. Ka nga xam ne moo soppuloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam day maa ko gën a sopp ku dul moom. Kii mu gën a sopp muy rasulullahi di sanga bindéef yi itam maa ko gën a sopp ku dul moom. Bi lii amee nag raama rasulullahi min ilahi la ma sàkk woon kaw ni xadimahu, ma di ko liggéeyal nag moom, kon naa nekk léegi jëwriñam wa abdallahi, nekk itam nag di jaamub Yàlla. Bi lii amee looloo tax mu waxal boppam moom ko tedd ki Seyxul Xadim nii sant gi ma sant suñu borom mooy la ma bëggoon a doon ca mu jox ma ko, muy lan? Abdul Xadim. Abdul Xadim nag kenn tuddeewu ma ko ku dul subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko maa ngi sant ndax sammaytanii xat an bi abdikal Xadim. Man kenn tudduwuma Abdul Xadim ku dul ki nga xam ne kii mooy borom atte ba di borom dogal ba ca na ma ko soobe man la def may Abdul Xadim. Kon nag Abdul Xadim ñaara ko séq: jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi. Loolu nag li ci aju daa bari lool, li ci aju daa bari lool, ndax li yonent bi yoroon lu ne rek ak li mu jaboote lépp, boo xasee ba di ko liggéeyal nag, nekk ab liggéeykatam mu tànn la nag, loola yaa koy def. Looloo waral bi loolu amee rek amatul moom noflaay. Di ko roy nag ci wàllu sunna, lépp loo xam ne lii ak bëgg ma woon rek ca loola la nekk, ci jaamu Yàlla, ci di ko liggéeyal. Lu mu wax kem nag nee na ba ma sama borom xamalee ni kat maa ko gën a bëgg ñépp ca maa koy liggéeyal. Liggéey ma nag daa daal di am ci nu mu ko tàmbalee, ndax yonent bi da koo xamal ni man de li ngay wax mu jëm ci man moo ma gënal lu keneen wax mu jëm ci man ku mën a doon, sa wax ma gënal wax yi ñëpp. Sëriñ bi ni kon xatti ahabbu lil sàkkooril akrami min xatti xayri wa illal mukarrami. Sama borom day xamal na ma ni li ma bind moo ko gënal lu keneen bind ak ku mën a doon. Sama mbind ko gënal mbindum ku dul man. Kii nga xam ni mooy Rasulullah yi nga xam ne mooy ka mu sant itam, sama mbind ko gënal mbindum ku dul man. Xatti ahabbu lil sàkkoor yi, Yàlla sama mbind la gën a bëgg mbindum ku dul keneen. Rasulullahi sama mbind moo ko gënal mbindum keneen, moom la gën a bëgg, ndax man sama mbind daf koy bëggal. Moo taxoon mu ni inna rasulallahi sal buraaxi yasuruhu xatti fil awraaqi. Lii may bind ci xasida yi di ko bind ci këyit yi mooy doon mbégum rasulullahi. Mu ni kon nag danaa ko liggéeyal. Liggéey bi mooy lan? Am daxuhoo bi nasri wa nisaami maa dumtu qaadiran alal kalaami. Danaa ko liggéeyal bi nasri, ci loo xam ne dama koy bind rek, duma ko woy, damay bind rek. Wa nisaami, ak loo xam ne dama koy woy. Fekk sama làmmiñ a ngi man di wax, du ma noppi mukk, ci lii rek lay nekk. Bi nasri wa nisaami maa dumtu qaadiran alal kalaami. Mu ni kii ma leen di wax nag, dama leen di leeral sama diggante ak moom li ci nekk ci bëgg gi ma ko bëgg. Moo tax sax baa yaxtuhoo bi fuaadi xiina lam tarahu ayni, lu ma doon def wa axdimuhu lillahi muftarida. Nee na day bi lii ak seegul ma nekk Xaadim Rasul ji day nga xam ne Yàlla tuddee na ma ko, jox ma ko, ma doon ko, dama ko bëgg, bëgg gi ma ko bëgg a tax ma jaayante woon ak moom ci sama xol. Te booba day musu gisu gisa guma ko ak bët, waaye dama ko bëgg rek. Ba yaxtuhoo bi fuaadi xiina lam tarahu ayni, lu ma doon def axdimuhu lillahi. Jaayante gi nag dama ko def ngir Yàlla, muy farata ci man, may koy liggéeyal ak Yàlla rek tax. Liggéey ga it boole koog nag di ko rey la mu bëggoon ma nekk ca, ndax xam naa ni moom day xat kaana taarika dunya laa baqaa laha, te xam naa ni it wa kaana qaasida uxra ngir xam ne laa fanaa laha. Ma gis ni wa sanna sunnata diinin laax lu jaaje laha. Moo tax ma naa salla alayhi salaatan lantihaa laha ma salaami lasi qad ahsanal udaba. Mu ni damaa gis ni moom ba mu ñëwee dara ñoru ko, muy lu may aay bi mu ubbee léegi, wa man arada al axirata. Moo taxoon alayhi salaatu wasalaam li sunu borom wax ni képp ku namm ëllëg, ëllëg fan na mu cër Ku fa bëgg am dara, wa kaana, nee na loolu dafa am jëf. Wa man araada al axirata, ku bëgg àllaaxira ëllëg, wa sa'a lahaa sa'yahaa, dañ koy jëfal. Jëf ja nag mooy jëf ju Yàlla gërëm. Ña nga xam ne dañoo jëf ba Yàlla gërëm seen jëf, ñooñee la sunu Borom wax ni boo ëllëgee dama leen di sant, dama leen di fay. Muy ñii, muy ñii. Daal di ne alayhi salaatu wasalaam, yow kat sa may boroom yi ak bareem tax na du lu mën a takk, ca duñ mën a xañ kenn ca kam ko war a jox. Kon wa man araada al axirata wa sa'a lahaa sa'yahaa wa huwa mu'minun, ka koy def itam nag di koy jëfal day fekk mu gëm. Ñooñu ma gëm, nga xam ne boolewul maag lenn, gëm ma di ma jëfal, su ëllëgee ñooñee laa dinaa leen fay. Te fay ga fii laa koy tàmbalee sax di ko wane. Te ñooñu kat walal axiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdila. Bu ñu demee ba ëllëg nag la ñuy xam sax dëgg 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 seen cër, ndax fa la cër ya ëppee te fa la ya ëpp, fa la fay ya ëppee. Kon foofu Seyxul Xadim bi mu dikkee xam ni kon alayhi salaatu wasalaam mii nga xam ni mooy reeteefam ca gis na ni moom day xat kaana taarika dunya. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ni koo xam ni kii ba nga Yàlla sopp la, da ngay bañ àdduna. Koo xam ni bëgg nga Yàlla sopp la, da ngay bañ àdduna. Bañ àdduna googu nag dafa taxoon sëriñ bi, bi mu dikkee gis ni yonent bi xat kaana taarika dunya, dafa bàyyi woon àddina ndax xam ni luy jeex la, lu gàtt la, loo xam ne dañuy wax ni laafu yoo ko ëpp daraja fa Yàlla ak laafu yoo ni mu toll yemunu sax. Mu ne nag moom sëriñ bi di mu jàngal yonent bi daal ni xat kaana taarika dunya, moom day daa bàyyi woon àdduna, dëddu ko ca mënoon te lu mu bëggoon rek mën na koo am, te da daa xiif këram ñetti fan njël du fa tàkk. Mu ne xat kaana taarika dunya, lu tax? Xam na ni laa baqaa laha, amul des, xam na ni lu gàtt la. Lu ko ñoroon wa kaana xaasida uxra, jëfal rek ëllëg, ndax xam na ne foofa moom laa fanaa laha. Waaye nag wa sànna sunnata diinin, mu rëdd fi nag aw yoon, bàyyi fi sunnaam, muy lu weex tàll leer nañ, nga xam ni amul dëng te lépp njub la. Mu ni ca kookee lay julli di sëlmal ca moom, di ko dagaanal xiwal, xéewal goo xam ne amul fu mu yem, ak mucc goo xam ne ñamu yaroon di saxaabaab yooyee nga xam ne ci teggi rek lan mas a nekk di ko jàngale, may sëlmal di dagaan xéewal gi àgg ca ñoom ñooñee. Sëriñ bi, bi mu dikkee moo tax àddina bi mu ko jubloo mu jaay lépp. Qad aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha, lii moo waral wasaana annil kablu, àdduna mënu ko jaar fenn. Kon nga xam ni ba mu dikkee la ma waxoon ni damaa jaayanteeg moom ci gisuma ko ak bët, waaye nag nee na damaa dem ba bi mu waree liggéey nag dugg ci liggéey bi, ni ko radiyallahu anhu Cheikh Abdoul Ahad waxe woon, leeral ko ca la ko tee woon a mat xutbu samaan, ca mu ne ko ñetti weer rekk ci des. Ak booba la mu ñaanoon moom bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi nekkoon ak yonent bi ahlu badrin. Nga gis ni boobee bi Abdul Xadim ji dikkee rek ca la bokk ca ñooña. Loolu bind na ko fu nekk. Haddani Allahu bi ahlil badri, kon Yàlla limaale na ko ca ñoom, ndax booba dafa wane woon ni moom amul genn bëgg lu dul saxaaba yi rek. Moo taxoon mu ni qalbi li hubbi rasulillahi, xolam moom yonent bi rek moo ci nekk. Ak ñan? Saxaaba yi. Moom dafa bëgg ñi nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax ni nga xamee ne ni la tàmbalee di ko liggéeyal, tàmbalee ko ci di ko roy. Ki ni la woon léegi ba ma koy gis, ba may jaayanteeg moom gisuma koog bët, waaye ba mu demee bi nag ba war a tàmbali liggéey bi nag, ca la jàkkaarloo door a mën a nekk. Waaye la ci jiitu da ko doon séen rek. Jamono ya nga xamee ni ma ngay liggéey Saadatul Muridina, muy ca ama ay sasin, nga xam ni booba jëy sasin ak seegul, des na ñaari at. Te booba nee na teewul nekkoon na booba moom Xaadim Rasul di ko liggéeyal. Waaye liggéey boobee nag da ko defoon rek muy farata ci jëmmam, daa ko liggéeyal. Bokkul nag bi nga xamee ni li ñuy wax décret bi, maanaam booba agsi na. Waaw, Waaye moom daa am lu ak bëggam rek moo taxoon mu doon ko def. Moo tax mu ne dama koo defoon rek man muy farata ci man, ma di ko ko liggéeyale mu ngir bëgg gu ma ko bëgg. Muy muftarida nga xam ne moo ko defoon faratay boppam. Li nga xam ne da nga ko farataal sa bopp bokkul ak na nga dem nag ba Yàlla nag farataal la ko, yonent bi farataal la ko, nga xam ne yonent bi di ko jox ma kii moo ma gën a bëgg ñëpp, te it moo la gën a bëgg ñëpp. Loolu la neen la ku Yàlla ni la yaa ma gën a bëgg, yaa gën a bëgg ki ma gën a bëgg. Loolee nag moo waral ndax nee na ba may jëkk a liggéey, ba ma nekkee ci muftarida doon jaayante googu, gis naa ko, waaye ba ma ko gisee daa mel ni gisug séen la, am lu dox suñu diggante. Te bala ma ko mën a gis nag mushahada faaw rek ay yaanan, bala ma ko mën a gis ñu jàkkaarloo rek damaa dugg ci liggéey bi. Mooy nag bi nga xamee ni suñu borom nee na ko nag léegi jeex na, nga xam ne boobu nag la war a daal di tàmbali nag soobu nag ci ab liggéeyam. Kiiraay googee nag ca la daje. Moo tax nag mu ni nag léegi ca bu njëkk ba may jaayante moom gisuma ko woon ak bët, waaye li ma sante Yàlla nag mooy léegi lahoo xitaabi wala hijaabi wala anaa'i. Nee na léegi li ma gën a sante suñu borom mooy su may waxtaan, su may wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bilaa hijaabi du am kiiraay. Bu njëkk moom daa am lu fa doxoon, waaye bi nag xamee ne suñu borom nag def na ko nag Abdul Xadim, nga xam ni léegi mooy Abdul Xadim nag, daa wax ne lahoo xitaab bilaa ijaabi. Waaw, kon kiiraay amatu fi, wala hijaabi wala anaa'i. Waaw, bu fekkente it kenn du ma ci yedd. Kon nga xam ni jaayante gii mu jaayante ca suñu borom nangul ko ko, rasulullahi alayhi salaatu salaam nangul ko ko, boole ko ci ñoñam, loolee mooy tàmbali bi, mooy bidaaya bi. Kon loo tax mu ni nag ba may jaayante moom gisuma ko woon ak bët, waaye dem naa ba léegi su may wax ak moom damay jàkkaarloog moom. Kon léegi nee nag du ma am yaraanga, du ma ci sonn it, du ma am coono boo xam ne bii dama naa dama ko bëgg a gis. Saa bu ma tàmbalee rek jàkkaarloog moom. Loo xitaabi bi laa itaabi wala ijaabi wala xanaa i. Waaw, du ma am yaraanga ci sax wax ak moom, kii rek dox suñu diggante, ca coono bëgg koo gis du ma ca dal. Waaw, na ma ko bëggee rek laa koy amee. Moo tax dama naa ko anta suróori. Xam nga ki nga naa anta moom da ngeen di jàkkaar loolu. Huwa moom tamit la, waaye anta mu xaatab la. Dama naa ko anta suróori bilaa xuróori. Man day yow rek sama mbégte ca lii may wax day duma ci waru mukk. Safi buróor yi li may ñaan rek mooy nga gën a dollee sellal samay topp, samay xiwal ca nag nawir fi naa yi. Su ko defee la may ñaan mooy nga leeralal ma sama ëtt. Waaye ëtt boobu nag mu doon ñaan sunu borom leerale ko di ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni man finaa i bi kasril faa i saafin munawwarun wa indi kitaabullahi wal bisru ubbida. Nee na dama ne woon alayhi salaatu wasalaam mel ni daa koo xam da nga koy wax ne ko lii laa bëgg, mun la léegi am na ba noppi. Noonu la demee moom mooy loolu. Nee na finaa i sama ëtt bii di Tuba, nee na bi kasril faa i ci kasra gi nga xam danoo maas faa gi ci suuf, saafin ëtt la bu sell, mu nawarun bu ñu leeral min nuurillah. Moo tax nag waa indi kitaabullah moo waral nag alquran nekk fi te sax fi, wal bisru ubbida. Kon lii tënk lay doon ci tàmbali, waaye ni ñu leen ko wax rek ñoog alxadimiya saa bu nu teewee rek incha allah ci lu demee nii, faaw rek ñu génne benn bind boo xam ne ci ëttu rijaal, faaw rek ñu tàmbale ko di ko yeesal. Falilaahi alhamdu, ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax li nañ koy defoon rek mu dik tàmbali. Ñuy ñaan alxadimiya ci barkeb Abdul Xadim moom mu jëm kanam te liñ ci mébét lépp suñu borom defal nu ko. Fa tabarakallahu, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أنا.